Barke Borom Tuubaa. Kon xam naa ñu doon leen ndokkeel it suñu mbokk taalibe yi ñu nekk cellule à l'étranger yi daal, incha Allah. Te xam na ni ñu ko waxee ak cellule nationale yi rek, ci kanam tuuti rek laata ñuy jeexal assemblée générale, incha Allah dana am benn point boo xam ne jëriñ kenn ku nekk si biir réew ak bitim dañ la jox nga mën a yaatal wax sa kàddu. Di ñaanal sëñ Mbaye nag mi nga xam ne mooy jëriñ cellule États-Unis, Yàlla sama borom fëgg boppam, jëriñ diaspora bu yëpp doon jëriñ États-Unis aussi, Yàlla fëgg boppam dool ko tawféex yu yaatu. Kon yaakaar naa dañuy song point bu njëkk bi mu jëm si fàttali tuuti rek. Point bi nag dafa jëm si fàttali, def portale liggéey bii bi mu tàmbalee si 1998 ba bi mu àggee si 2021. Portale boobu nag du bàyyi dara, dana indi fi mu juddoo ak li tax mu juddu ak naka la juddoo, lan la fi def, lan la fi réalisé, lan la fi taxawal. Mu jëmm joo xam ne buñ noppee kenn du natteeble, jëmm jaa ngi nee. Jëmm ji mi ngi judd en 1998, juddoo ci daara ji ñuy wax Hizbut Tarqiyyah. Yàlla def bañ ci bind daanaka ñi ëpp si ñi nga xam ne si ñoom la jaar. Bi ñu bind si daara ji mi ngi tudd daayira des étudiants mourides. Ñu dugg si daayira des étudiants mourides di ci dox, di ci dox ba 92.
Salaamaaleykum. Enregistrement yi daa am ñu koy def rek, bu ñu paree lii ku ko bëgg a gis da nga ko gis bu soobee Yàlla. Jërul kenn di ko yàkkamti, ginnaaw yaa ngi dégg su nopp li ci des dana yegg fépp bu soobee suñu borom. Filmé ak enregistrement yooyu ci ñu ko ñëpp arrêté.
Moom moo tax ñu jël bii rek pour mu doon benn boo xam bu ñu paree ñu mu kii daal moo gën a matale la.
Kon yaakaar naa si 1998 bu ma reprendre, juddoo ci daara ji ñuy wax Hizbut Tarqiyyah, te ñi ëpp si ñi nga xam ne ñoo ko sos bi ñuy bind ci liggéey bi mi ngi tudd daayira des étudiants mourides. Dox ba 1992 tur Hizbut Tarqiyyah juddu, ñu dox si ba 1998 daara yi soog a juddu. Ci gàttal nag am na loo xam ne def nañ tournée cellule yëpp, leeral nañ leen daanaka li ëpp ci loolu, mais tey day ne fàttali goo xam ne rek dana tax ñu bari fàttali. Wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin la alxuraan wax, fàttali dana fàttali dana baax. Ki xamoon dana ko fàttali, ki xamuloon dana tax mu xam. Bi mu juddoo nag dara taxul mu juddu lu dul pas-pas bi nga xam ne yëgoon nañ ko si Hizbut Tarqiyyah, daara des étudiants mourides sax laay wax, mu Yàlla ju raxul dara, saf sàpp ak Sëñ Tuubaa, taxaw kocc ci jub gi nga xam ne moom mooy siraatal mustaqim bi nga xam ne sunu borom dana haza siraati mustaqiman fattabi'uhu. Kenn ku nekk si ñoom di yëg Sëriñ Tuubaa bu wér a wér a wér. Yëg Sëriñ Tuubaa nag weesuwul nag nga xam ne sëriñ bi soxlawul alal, mosu koo laal si loxoom, lu ko nit jox lu mu bari bari tegal fa rek lay wax. Kon sëriñ bi defar nit mooy li ko tax a jóg, te defar nit googu dañ ko gisoon ci biir liggéey bi. Am mar nag suñu digganteeg Sëñ Tuubaa goo xam ne jàpp nañ ne fële moom mawridi zamaan bi Sëñ Tuubaa wax ne moom la rootuwaay waay mar yi, daar ji taxawoon taxawaay mel noonu. Ñu engagé def ci sacrifice bu ne ngir jëmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom rek lañ yaakaar tey ak ëllëg. Bi Yàlla defee ñu dox tuuti nag, gis ne yoon wi nga xam ne moom lañ tàmbale woo, yoon woowu mi ngi dévié wu, te ay jullit lañ. Buñ delloo si hadis lan la wax? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Képp ko xam ne gis nga si yenn munkar na ko dindi si loxoom bu fekkee mën na ko. Bu ko mënul mu wax ko ba ñëpp dégg ko, bu ko mënul mu soog ko naqari si xolam, te loolu nee na ngëm gu woyof la. Yàlla na si Yàlla musal. Kon biñ gisee ne dugg nañ ci gaal gi te gaal gi ñu ngi koy bënn, te buñ ko bënnee ñu ñëppay suux, kon devoir la suñu taxaw alerté. Biñ taxaw ne alerté ni ñun kat Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy doon xeeñ, ñu ko doon yëg di dox, gis nañ ne am na déviation yoo xam am na ci. Nañ tàmbaloon di ko dox, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi yëg sa borom, gis nañ ne am na loo xam ne mi ñu tàmbali dugal loo xam ne ñun su suñu jàngat dëppoo ak ñi Sëñ Tuubaa jàngale. Ñu ne gars yi acca nañ taxaw soppi, ndax suñu borom kat Dafa wax lu leen nañ: inna Allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi digganteem ak benn jaam ndar du jaam bi moo soppi digganteem ak boppam. Te loolu ñu natt ko suñu bopp nag. Ni ñu ko nattee suñu bopp mooy lan? Nekk na université fii, université Cheikh Anta Diop, nga xam ne sëñ Abdoulaye moo xam ne doon tool yi ñoo doon ay tool, daara ja doon barabu jaamu Yàlla, ñuy def navette diggante tool ya ak barabu jaamu Yàlla. Néewaane nga dox jóge Cheikh Anta Diop université ba Mermoz daara ja, dox ak tànk. Li si ëpp da ngay gis da ngay dox ba si yàgg nit dab la si oto ne la dama la yóbbu par force, jox la cër boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Dama bëgg leer inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim laa bëgg leeral. Nit boo amee yittee lu mu rëy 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 rëy, bu doon milliard sax bu ko amee, boo demee ak sa jëmm laaj ko milliard mu teg ko sa loxo ngir am si yow yaakaar. Ñu dox ba diir nag boo xam ne kooku nga xam ne nangu loon nga dox, da lay fekk ngay dox mu gaare say tànk ba nga yaakaar ne ka la doon wax démb kaay dugg, mu saaga la ndey. Kon loolu fan la? Ñoom ñoo soppi ko wala ñun ñoo soppi ko? Kon am na lu tàbbi loo xam ne bokku ci, te loolu suñu wargar la rek ñu fexe ba loolu deñ. Loolu ñu seet ne li ëpp li nga xam ne moo doon def loolu mooy teg-tege yi. Teg-tege yi dana àgg ba kàddu sax jib ne la fa muy jóge amul solo, fa mu jëm moo am solo. Lii ndax bokk naa njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi dafa wax lu leen naññ, porteleem la wane: inni ala shariatal mutahhara wa ala alhaqiqatil munawara. Sharia bu leer nañ ak bu weex tàll ci la ne. Moo tax alal àddina mosu koo yitteel. Sax laa neen lu ko nit mas a jox dana tegal fële rek. Kaamil rek nga ko jox mu nang koog ñaari loxoom, lu ko waay jox tegal fële rek. Kon kooku yitteewul liñ koy jox, soxlawu ko, waaye defar ñu mooy li nga xam ne mooy li ñu war. Kon buñ dajalee fenn di dem, dañoo war a dem pour suñu jikko defaru, waa pas pour suñu jikko yàqoo fa. Naa si jël misaal rek, benn mbokk taalibe bi doon wax ne lu jiitu ma tàbbi si daara daaw ma woon fenn, ne damaa jaaxle moo ma tàbbi si daara léegi damay fenn. Loolu yaakaar naa safaan bi mooy li nga xam ne mooy li war a am. Da doon war a tàmm fen si biti, ñëw daara yi soppi ko ba mu bàyyi fen. Kon tege-tege gis nañ ne déviation mi ngi am ci wàllu woowu, ba nit dina leb du fay, dana jël mbir yëfu jaamur te du ko delloo ni mu war a demee. Kon jafe-jafe yu bari yoo xam ne am na ci wàllu woowu, ñu ne lii nañ ko jubbanti. Ñu gis ne si Abdoulaye lam ñoo xam ne liggéey ak jaamu Yàlla la wax, ndax daal di étudiant murid bi jur kii Hizbut Tarqiyyah, si Abdoulaye lam waxoon mooy université na doon ay tool, daara ji doon barabu jaamu Yàlla. Kon tegtal nañu liggéey ak jaamu Yàlla. Cheikh Abdoulaye moo tax wax na ko ba ñëpp dégg it ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne liggéey ak jaamu Yàlla bu leen ko wuteel ñetteel. Kon ñu xam ne foofu it liggéey nit warut a yàqu. Dañoo war a dajee ngir Sëñ Tuubaa, ngir jàppale nit kenn ku nekk nekk ci liggéey ak jaamu Yàlla. Te bari na ñun ñii ñoo xam ne 95 bi ñëpp dañoo bàyyi, ñi nga xam ne c'est des responsables yi newoon doon étudiants yoo xam ne nekk nañ université am responsable ci daara ji, ñun ñëpp on a abandonné les cours délibérément en 95. Te loolu seet nañu kat ba at nay fay moom liggéey ak jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa santaane mooy ak murit buñ ko wutal ñetteel. Kon ñu xam ne war nañu fexe it loolu nuñ ko gën a mën a joyantee. Gis na it mbooloo bu dajaloo di am loo xam ne Sëñ Tuubaa lañ koy fàggul, war nañoo fexe ba sàmm ko noo xam ne lépp Sëriñ Tuubaa rek lay ne.
Kon bu ñu demee ba commencé amee daara, commencé amee oto, commencé amee bien, daa am problème boo xam dafa war a taxaw léegi, te muy problème bu taxaw, muy problème mu lan loolu fu ñu koy def. Seen ne bu nekkee si turu nit, nit day xëy faatu, kenn saxu fi. Kon fexe ba mu nekk si ñoŋal ko si anam woo xam ne it lu àdduna yàgg yàgg yàgg, donte mbooloom yëpp ñoo xëyoon faatu it, loolu dafay nekkal Sëñ Tuubaa. Jàpp nañ ne wargar loo xam ne mënta ñàkk. Kon loolu si yenn la rek ci lu néew loo xam ne manees ni ko tudd teg si baaraam. Ñu ne kenn du ko fi waxee, ñu jaar ay jaar-jaar yoo xam ne li xew démb ak tey jaaxal nañu bari, waaye ñun jaaxaluñu, dañ faa jaar ba jàll. Ñu ne doo leen fi waxee, yemuñ doo leen fi waxee, indil ñu ay kayitu huissier. Du tey lañ ko soo ko jot de, en 2022 98 jot nañ ko ñun ñi. État boobu jàll, ñu porté ñu plainte, ñun ñëpp wuyu nañ dig fële, du dig sa gendarmerie conk. Kon lii du lu bees noonu, miin nañ ko, xam nañ ko, jaaxaluñ. Te lépp mooy lan? Dëgg. Ñu ne déedéet, kenn du wax dëgg. Nañ joyanti, ñu ne déedéet, kenn du joyanti. Lii nii la, kenn ku nekk fa sa xel, fa sa dàll nekk sa buntu kër daara ja, sa xel na yem foofu. Parce que yaa xëyti bokk na ci lii sëñ bi doon jàngale sànq si ànd. Fa sa dàll yem sa buntu daara ja, sa xel na yem foofu. Fii ni ñu doxee duñu soppi dara, duñu si lijjanti dara, te ñuy bokk liggéey bi. Ñu passé loolu, passé huissier yi, passé justice bi, lépp Yàlla def na jaar nañ si jàll. Kon miin nañ ko. Tey bu desee c'est l'histoire qui se répète rek, moo tax ay reere lay def. Ak santaat Sëñ Tuubaa baax a baax, mu wóor na ne yaa ngi si aw yoon. Ndax 98 ba huissier yi ñëwee, 98 bi plainte ñëwee, gis nañ fa, dox nañ fa ay jéego yoo xam ne àddina si kenn nattablewul léegi-léegi. Ndax bañ fa jógee ab basang topp ñu, waaye yaakaar Sëñ Tuubaa dëgmal ko ne ko dann rek. Bi loolu jàllee, ñun daara ji mas am intention taxawal mbooloo, mas ta nekk ci programme yi. Dañu jàpp ne lépp ci biir Hizbut Tarqiyyah la ne, nañ ko lijjantee foofu, saafara ko foofu, ba lépp tegu at yoon, ñu ànd rek liggéey bi dem ngir Yàlla. Nañ joyanti ko rek, jëwriñ jiitewaat, ñu ànd ñëpp liggéey bi wéy dem ci kanam. Ñu ne déedéet, kenn du ko fi defee. Ñu delluwaat daara yi, ni ñu jotee kayit huissier it ñu bari dañ koo xotti, delluwaat daara ji, ndax huissier mooy interdit na leen daara bu leen tegee seen tànk. Ñu delluwaat daara ji, loolu mooy indi plainte conk bi. Ñu continuer nekkaat ci biir daara ja, jàpp ne fii lañ ne te fii lañ war a liggéeyal Yàlla, fii lañ Sëñ Tuubaa boole, fii lañ bokk. Loolu nag jur ay jafe-jafe yoo xam ne newoon na ci biir daara ji, ba mu àgg nag ci xalifa général des mourides Sëñ Saliou. Ci tënk bu gàtt rek mu jox ñu ndigal, gannaaw bu mu ñu yabalee ñaari yoon, liggéey loo si suñu kilifa gi ñu àndaloon, Yàlla na ko Yàlla ñoo dolli ay leer, bàyyi Sëriñ Sàmb. Am na korite goo xam ne dañuy julli ba noppi, sëñ bi li mu soloon moom la simmi lépp jox Alaaji Sëriñ Sàmb, na ko dama bëgg nga liggéeyal ma ci lii, àndal ma xale yi ñu dellu daara ja. Ñun nag ndigal xam nañ li muy jariñ, sama taatan rek ba sëñ bi waxee loolu ñu acc fa saasa nañ dellu daara ja. Mu amee jafe-jafe yoo xam ne moo tax ba loolu sottiwul. Sëriñ bi yabalaat ñu fi, mu amaat jafe-jafe. Ci tënk ci lañ jot ndigal lu jógee moom sëñ Saliou ne bu fekkee wóolu nañ ko, nañ toog déglu ko te téye suñu tànk si daara ja sa Dakar ak ja sa Touba. Buñ ko wóoloo dana ko lijjanti, te boobaa mooy gën suñu te gënal. Loolu nag sant nañ si Yàlla, gis nañ ko jaxren. Lii moo tax daara ji dem na, xam ne am murit moom liggéeyal Yàlla faaw mu def ko. Ndigal li bu xasee jot sama taatam, kon ndigal loolu yaakaar na ndigal lu diisoon la ci kaw nii. Mais ndigal jamono yi sëñ Alaaji Baay Alaaji Sëriñ Sam lam ñu doon wax mooy ndigal nee na ku jàpp ne dafa yomb rek dafa tàmbali si yow.
Ba mel ne poobar ak kaani nee na bu ñu boolee warax rek mooy leen si génne. Mais ñu nangu ndigal loolu, xam ne moo ñu jariñ li Sëñ Tuubaa digal ne lii bu teg tànk fële. Yaakaar naa boobu 1998 lañ gëj a teg suñu tànk foofu, ba jotaat ndigal lu jógalaat Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa, ñu delluwaat fa. 23 ans teguñu suñu tànk. Ndigal ñu fa jële woon, ndigal bi moo ñu fa yóbbuwaat. Kon xam nañ lan mooy njariñu ndigal. Ndigal loolu nag moo jur lii, waaye du intention taxawal dara. Bi mu ko juree nag, sëñ bi ne toog leen, ab jàngat lañ ci def. Jàngat gi mooy lan? Gannaaw ñun dañoo waxoon ne kat lii lañu àndoon di ci liggéey, gis nañ ne juyu am na ci, ñu ne nañ joyante, ñu ne du ngeen fi joyante, dàq ñu, jox ñu ay kayitu huissier, porte ñu plainte, lépp ñu toog. Gannaaw sëñ bi jox nañ ndigal nag, kon dañoo jàpp ne liñ jàpp ne dafa juuyu, dañ ko war a jubanti. Loolu lañu sëñ wax ne yéen may naa leen occasion boo xam ne expérimenté leen li ngeen wax ne nii la war a doxee. Kon na ñëpp jàpp ne doxalin Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos fii la taxaw. Moo tax ba ñëwee lañ njëkk a décrété mooy amul sas. Nag gisoon nañ déviation yëm jur ak yàq-yàq ya nga xam ne moom la defoon. 23 ans sasuñ kenn. 23 ans kenn ku fi liggéeyam yàqu amul. 23 ans kenn ku si am sa diggante ak sa famille amul. Say waajur, ndax sëñ bi lu fonk lool. Nit daal sa mën a ñëw si mën a doon def ak say waajur, bu ñu fi ñëwee mën a dellul. 23 ans kenn sa diggante ak sa wasila yàqu fi. Te pourtant am na ñoo xam ne àggoon nañ ci jox rendez-vous seen wasila bi ñu jébalu na ko jox naa rendez-vous bi si penc. Loolu it moo ñu yóbbu ba li ñuy tudd association te ñëpp di ko dégg, association Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos bii ci cadre boobu la dugg. Ñun nañ fexe ba li nga xam ne dañ ko wutal Sëñ Tuubaa, ñu fas yéene ko ñoŋal bu mu nekk ci benn tur su noonu. Loolu nag pour mën ko def da ngay créer une personne. Cette personne là, elle est morale. Personne physique mooy ñun ñii. Une personne morale nag mën nañ ko créer. Lépp loo xam ne personne physique mën na koo am mooy ñun ñii, kenn ku nekk su nun. Boo bëggee kër bu nekk sa tur da ngay am carte d'identité. Boo bëggee compte bancaire da ngay am carte d'identité. Boo bëggee am carte grise bu nekk sa tur da ngay am carte d'identité. Kon ñu ne nañ créer ñun suñu lii def ko association boo xam ne day am carte d'identité. La personne morale bu amee carte d'identité it, li ko wutale la personne physique kenn mënu ko domp wala nga nuyu ko. N'est-ce pas? Anamu mooy ñun ñi ñëpp. Mooy bi tubaab bi ñëwee rek naan ko ana yàlla, mu ne ko noo tudd, mu ne Jean. Sëñ bi ne ko ana Jean, mu ne c'est moi Jean. Non ko non, lii dënn la. Mu ne c'est moi Jean, mu ne ko lii bopp la. Kon Jean c'est un tout, c'est un ensemble. C'est un ensemble. Gannaaw c'est un ensemble nag, ñooy dañ fexe am récépissé. Récépissé mooy carte d'identité personne morale, carte d'identité organisation, carte d'identité Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, ñu mën a wutal récépissé. Pour lan? Pour fexe ba ñoŋal liggéey Sëñ Tuubaa bii ba ñu ñëpp ko seq, tous les membres, ki njëkk a inscrire ba ki mujjee inscrire, bu ñu xëyoon faatu, bâtiment bii ngeen gis, kenn su nun du sa doom, du sa soxna, du sa mbokk, wala ñun ñii sax bu fekkoon kenn des na fi, amu fi lu toll ne 0,00001%. Naara ñëpp si yem. Alal Sëñ Tuubaa la, moo ko moom. Te loolu bu ñu ko amuloon lu ñuy def, faaw ñu obligé ko def ko si lan, ci ay tur nit. Lii rek moo tax ñu ne nañu association def ko si turu Sëñ Tuubaa. Fu ñu amee compte bancaire du doon mukk si turu nit.
Ba compte bancaire yi am yëpp tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos si ne ñëpp yamandoo si. Mboolem daara yi nga xam ne am nañ ko bu foo xam ne nekkul ci situation boo xam ne situation de mutation lay doon, mi ngi tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Moo xam bàyyi la lii ay boo la yoo xam ne ñu ngi leen yóbbu ay titre foncier yi, ay délibération la yoo xam ne dugal nañ pour mu doon bàyyi. Loolu li ñu ko mën a permettre dimbali ñu ko mooy ñu am loolu. Oto boo fi gis muy dox it newul si turu benn, du sama tur, turu daam, turu Moussa Ndiaye, du turu ma Demba wala ma Samba. Oto bu ñu yor muy circuler, carte grise yaa ngi fi leer nañ, Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos moo fi ne. Ñun ñëpp bu ñu xëyoon faatu it alalu Sëñ Tuubaa la, yàlla na yeex kon. Ndax si statut yi da see bokk ne en cas de dissolution bu ñu xëyoon na tas nañ ko, dañ ne passif yëpp day dellu ci moomeel communauté mouride. Bu amee bor nag dañ ne ñun ñoo koy fay, waaye kenn du jaay benn basang de pour fay bor bu daara ji amoon, déedéet. Lu xasan ñu inscrire ko si turu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, bu ñu xëyee dissoudre ko alal Sëñ Tuubaa la. Kon loolu wane na ne ñoŋal alal Sëñ Tuubaa moo tax ñu buutoon association, te loolu wane na it c'était pour corriger leneen loo xam ne am na feneen. Kon lii mooy li nga xam ne si tënk bu gàtt mooy li nga xam ne moo sous-tendre doxalin Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Ñu ñëw ne permanence defuñ ko fi, ba ñu jógee man mi permanent la woon pour mu leer si ñëpp. Permanent mooy lan? Si daara ji lay xëy, fa laa gont, aw ma beneen activité bu dul daara ji. Ba 98 ba ma fay jógee, te bëri waan naa si ay morom. Biñ daje ne ah murid de liggéey ak jaamu yàlla, fii moom fas yéene fa yor kenn, duñ jël en charge kenn. Gannaaw fas yéene yor kenn, duñ jël sa en charge kenn, kenn ku nekk nooy def, demal liggéey. Demal liggéey nag moo tax suñu activités yi boo gisee muy tàmbale heure bii muy tàmbale, kañ lañuy répété? Gannaaw timis. Lu ko waral? Liggéey. Te liggéey jaamu yàlla Sëñ Tuubaa santaane de. Bu ngeen ko wutal ñetteel la wax. Sëñ Sidi Matar lu mu wax? Ku liggéeyul da nga jëppee, des na la jëppi. Ndax da ngay jàpp nit ñoo la war a defal, buñ la defaloon nga mere leen, des na la jëppi. Ndax dafa am benn mag bàyyi si bàyyi sëñ Basiru Seen la sax, ku ne dégg na Basiru Seen foofu seen dem na ma doon mag ndeysaan, di sama nijaay la, sama mag yaay la, doom bi tudde sama yaay mooy sama soxna. Léegi dem na ba doon mag di liggéey Côte d'Ivoire, am beneen rakk boo xam ne sama nijaay la, man na boppam sax ne ko yow tey ngaa toog, mu ne dañ ma wax kay toog, te du ma toog kenn du ma yor sama kër. Te gis nga ne mu koo gis ci àddina nee na bañ rek, ñàkk rek la bañ. Mu ne li tax may liggéey, nee na koo gis ci àddina ñàkk rek la bañ. Nit ki nag bu fekkee saa yu la gisee ñàkk, nee na mujj gi ni mu bañee ñàkk noonu la lay bañee. Saa yu gisee ñàkk mooy saa yu ñëwee mi ngi yaakaar mu jox la 1000 francs wala 2000, mujj day bañ. Mooy li benn waay wax rek, waaye diw war naa xam ne moom dëgg-dëgg bëgguma ko moom, waaye gis bu laa bëgg bi muy jàng. Waaw, kon ñu xam ne loolu nit ki metti na daal. Liggéey mënta ñàkk ak jaamu yàlla, liggéey ak jaamu yàlla mënta ñàkk. Kon lii moo tax activités yi ñu koy tàmbalee waxtu yi ñu koy tàmbalee. Bu ñu jëlee liggéey, kenn ku nekk boo xëyee liggéey, daar ji li muy rëy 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 rëy, sant fi ngay fanaan, Baye Mor fi ngay fanaan, daara jëlee R+4 la Dakar, daam fa ngay fanaan, man de fanaanoo fa, yaakaar na keneen fanaan fa. Kon Sëñ Tuubaa ko moom, moom lañ ko liggéey, barab liggéey Sëñ Tuubaa la boo xam ne Sëñ Tuubaa képp moo ko moom. Liggéeyal ko rek mooy li nga xam ne moom lañ fa nekk di ko fa defal. Ay dongo yu jàng alxuraan nga xam ne jagleel alxuraan lañ ko defal. Fii nii si suuf daara alxuraan la ñuy xëy alxuraan di riir suba ngoon, te fii ak fële ñoo ci yam. Daara Dakar ba ñuy taxawal internat bi di ko taxawal, jàkka lañ fa njëkk a taxawal. Sëñ Sidi Moussa jox ñu ndigal, jox ko sëñ Fallou mu sëñ Abdou Khadre mu ñëw taxawee ko. Loolu fa njëkk a taxaw. Boobu amuñ sax bureau, amuñ fuñ dugg. Premier étage bañ ko kulee, xalaatuñ fuñ nekk de ñun.
Ñun ay garaawul nañ ci rek na alxuraan taxaw. Def fa daara internat, alxuraan gi nekk amuñ fu ñu dugg. Boo seetee bureau yi xasaayit yi fan ne à partir de deuxième jëm troisième ba yàlla def fi mu def. Fii loolu la fi mu njëkk a taxaw. Kaw la gële bu ñëwee si mbir yi loolu la fi njëkk a taxaw. Taxaw na fa muy daara alxuraan ji muy wër
Xale yi dañuy mokkal de.
di mbokkal ba ñaari koor yi passé yëpp naafila ay tout temps ndaw de 8 ans 10 ans ñoo koy jiitee kaamil bi ba naafila gi jeex. Kon loolu yaakaar naa liggéeyal yàlla te présenté nañ seen bopp ci ziar bi ba sëñ bi yaakaar naa ku ne dégg ne insisté na ci loolu, bokk na ci li nga xam ne lu ko xaw yéem la ci liggéey boobu. Kon formation boobu muy dëgg-dëgg liggéey bi, fexe ba ndaw yi jàng alxuraan, fexe ba ndaw yi di jàng xasaayit, parce que ndaw di dund sëriñ bi te bañ ko dundee bu mukk. Dund sëriñ bi nag alxames bi passé damaa ñëw daara Dakar fekk tout tànk yi internat yi maa seen njàng ni mu yéeme sax day na war, te loolu daanaka raar na, daanaka faat na. Fan moo fi amati kuréel tout tànk yooyu bu amee bareetul. Liggéeyal yàlla loolu la ñuy def ci barab yi nga xam ne moo la nekk. Kon lii rek moo tax nu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos doon doxee rek corriger li nga xam ne jàppoon nañ ne dafa juyu moo waxal lii ba tax nag kenn koo xam ne ñëw fi liggéey yàq am wi. Ba ziar bi ñu weesu ñaata million la ku fi deful defuwul pour joxe barab bii jënd gi rek 12 millions la li ñu fi tabax. Kan moo mën a budul woon man? Amu fi, amu fi, amu fi. Loolu mooy liggéey bu Sëñ Tuubaa barkeel te loolu dana dikk ci kanam. Kon la ma doon wax Dakar ko rek ne benn semaine rek, benn semaine rek kenn cotisé ko, benn semaine lu ko le benn semaine rek tàmbali ci man ak ñëpp. Kon yaakaar naa ci tënk it lii moo waral doxalin wi rek, nii doxee yëpp dañ ko fas yéene joyal. Bi yàlla defee loolu am nag, Sëñ Tuubaa wax naa fi sànq ne mas na nangu ko jox xaalis, loo ko jox alal danaa tegal fële rek. Sëñ Tuubaa est-ce que dafa jublu woon àddina? Est-ce que soxla woon na ko? Waaye est-ce que kenn gën na koo maîtriser? Kenn gën na ko am? Déedéet. Nasaraan yi nga xam ne jëm nañ ci àddina, Sëñ Tuubaa dimbaliwu leen, dimbali leen ci alal te soxla wu ko woon. Waaye li ñu dugg ak njulit la ak diine la. Sunu borom lu mu wax? Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Fii nii la daara ji woote ci taqwallah, moom lañ ci mas a prôné, moom lañ ci mas a wax, moom lañ ci mas a jàngale. Nit ñëpp it foofu rek lañ leen mas a joxoñ. Ragal yàlla rek, ku fi joxewul dërëm it bul indi lenn lu safaan soxlawuñ. Mais sëriñ bi lii mu wax, sunu borom lii mu wax dara du ko mën a dindi. Maxrajan léeg-léeg ma firé ko ne bu ñu dugaloon foo xam ne amul bunt, amul fenêtre, tout est fermé, foo jublu rek yàlla sama borom fi tijji bunt ba, fasaasa la koy tijji bunt nga jàll. Wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib it mooy gannaaw nee na yàlla ragal nga yàlla, yàlla mën naa la wërsëg foo ko yaakaar ak foo ko yaakaarul. Liñ ne nañ sell, buñ teg kenn lu diis, kenn ku nekk li nga mën rek ngay joxe. Est-ce que gàllankoor nañu ci li ñu war a réaliser? Li ñu war a def lépp ñu ngi koy def. Ndax nit dàqale nañu màggal, dàqale nañu gàmm, dàqale nañu laylu xadar. Kan moon lañ ci teg benn fitna pour nga cotiser pour laylu xadar bi neex? Wala màggal li muy rëy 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 ñu teg la pression boo xam ne da nga dugg si njaaxum ngir màggal gi neex. Wala siyaar bi nga xam ne am na objectif 100 millions te commencé 30 millions si diir bu gàtt ali àgg ba yóbbu ko 100 millions. Kan lañ fi teg pression boo xam ne dem nga jël yëfi jaam pour def ko ci siyaar bi mën a mat. Sëriñ bi dimbale nañu, dimbal googu mooy dimbal nag moo feeñ ci fépp. Ndax laa taqanatu min rahmatillah, ab julit warta naagu mukk yërmande yàlla. Inna allaha yarzuqu man yasha, lim si teg bi xayri hisaab.
Man yasha nag li muy firi mooy da ngay nekk ci li nga war a nekk. Fekk laa ngi nekk ci li nga war a nekk, lépp dal fekk si. Danaa wax fu may daaneel si côté boobu. Sëñ Tuubaa, sëñ Mourtala daan na faral di wax ne man kaana yuridu sawaaba dunya fa inna Allaha sawaaba dunya wal axira. Képp koo xam ne yow yoolu àddina bi lépp nga bëgg kese kese, ne demal farankulaay si buntu Yàlla, da nga am fii am fa njëm. Est-ce que loolu dàqul? Sëñ Tuubaa farankulaay bi mu faranku si buntu Yàlla moo tax fii mu am ko, fële am ko, fële mu am ko. Sëñ Muntaxa mii farankulaay bi mu farankulaay si buntu Yàlla moo tax barki dem lu ñu ko jox àddiya 1 milliard. Kan lañ koy jox fii ku topp àddina? Kan moo mën a xëy liggéey 1 milliard? Dafa nekkal Yàlla. Man kaana lillahi kaana lahu, kaana laahi lahu. Kon nag ci loolu sëriñ bi dimbale nañu ba Hizbut Tarqiyyah réalisé Daaru Xudoos lu bari bari si 23 ans yi, yoo xam ne lépp dañoo wóor ne ni ma koy faral di wax koroog, waxoon naa ko sëñ Muntaxa ziyaar bi sax, da ngay mujj am kersa sa diggante ak sëñ Tuubaa si réalisation yi nga xam ne moom lay defal. Yàlla def na li ñu fi taxaw si 23 ans yi, waxuma benn daayira mënu ko de, waaye daayira boo xam ne judd na fi am 23 ans kese, li lépp nga taxawal ko sëñ Tuubaa, kenn su nun amu si pourcentage, kenn su nun mën see revendiquer kenn dara. Bu ñëpp faatu woon ñu ma ko waxee, àll sëñ Tuubaa la fi nekk ba faaw rek. Yàlla def na si tënk bu gàtt rek, Dakar boo fa jëlee am nañ 150 mètres carrés, mu nekk quartier résidentiel, li ko wër yëpp ay hôtel la. Yàlla dimbale daara yi mu def ko R+4. Yaakaar naa ñi xam ne ce sont des experts immobiliers, bu ñu ñoppee après mën nañ def évaluation de cet immeuble de Sëñ Tuubaa. Yàlla def Dakar googu it daara ji am na fa presque 2000 mètres carrés à Tivaouane Peulh, mu doon terrain boo xam c'est à but éducatif, ndax dañoo xam ne ñun jàng ak jàngale ak defar nit mooy suñu wàll. La sëñ Saliou doon wax ne képp koo xam ne mas ngaa jox sa doom sëñ Tuubaa, danaa la na nga ko jàngal, yar ko te liggéey loo ko. Loolu lañ nekk xale yi. Kon ñu ne gannaaw ñun àgguñ ci clergé catholique fa mën a àgg, peut-être ñu ñuy daggal ay hectares yi hectares yi hectares yi hectares ñuy teg, buñ ko amoon it dañ ko wut fàggul ko sëñ Tuubaa wàcce ko fi. Waaye gannaaw amuñu ko nag, fu ñu mën a fàggu leen nañ ko fàggu ngir liggéeyal fa sëñ Tuubaa. Tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, la demande de bail est en cours. Tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos presque 1961,35 mètres carrés, ça fait 2000 mètres carrés, mais à usage éducatif. Jàng ak jàngale mooy li nga xam ne mooy li ko tax a jóg. Yàlla suñu borom dimbale ne daara yi taxawal na loolu sëñ Tuubaa, muy loo xam ne sëñ Tuubaa ko moom, c'est à hauteur de 20 millions la ko daara yi wutee amee fàggoo. Daara fii ñu nekk fii mën na fi am 1000 mètres carrés. 1000 mètres carrés li mu tëddoo mooy fii ñu nekk R+1 la, 600 mètres carrés, ça fait 15 sur 40. Kër sëñ Bass yii ñuy jël lool di 400 mètres carrés. Fii kër sëñ Bass mu sëñ Saliou moo ko moom, moo ko moomoon. Waaye Yàlla def na ci tënk bu gàtt rek bi nga xam ne ziyaar bii ñëw na, li jiitu ziyaar bi nga xam ne dem na njëgal ko, bi ziyaar bi jub soo wax na léegi jox na ko àddiyee daara ji. Loo tax ñu def si 1000 mètres carrés muy 600 mètres carrés yi nga xam ne gannaaw moom lii rek lañ moomoon, te terrain bi ñu ngi ko jëndee à 12 millions. Taxawal fii lii nga xam ne moom lañ fi taxawal. Moo tax ñu jëkk tàmbali travaux yi fii, ndax fii jamono jooj ñoo ko moom. Yàlla def na lii dolli ko ci nag ci tawfeexu Sëñ Tuubaa goo xam ne ziar bi moo ko indi, ak indiwaat geneen tawfeex goo xam ne gars yi mooy deuxième point bi, tawfeex gu rëy rëy li waa ji doon wax xéewal gi bi mu ñëwee. Léegi kon fii lii Sëñ Tuubaa ko moom, moom la nga fàggul, mooy fi daara yi newoon fële mu kër Sëñ Bass gi. Fii ci Touba Daaru Xadim gii ba dem Aliya, daara ji am na 2000 mètres carrés yoo xam ne 4 parcelles de 500 mètres carrés versus 25, 500 mètres carrés fois 4, ça fait 2000 mètres carrés boo xam ne daara ji fàggu na ko à hauteur de 1 million moom it ci tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Foofu tàmbali nañ fa ay briques plein. Li tax moom tàmbali ko si dara, dañoo bëggoon ab loo sax, ndax fàggu lu bari teg fi baax na. Ñun bu fekkee ñun génération ndax ëppale nañ 50 ans di dem, kon daanaka wéré nañ. Waaw, ngont gi quoi. Mais les générations futures, mais bu ñu ñëwee ñu exploité ko, door ko mu dem, ndax li dina jàpp ne du ñun.
Suñu doom ak suñuy sët ak suñuy sëtaat dañ fi war a ñëw fekk fi lii. Ndax bâtiment bi bu ko taxawal, est-ce que pour noonu la? Du pour noonu, c'est pour les générations futures. Yàlla nañ fi yàgg nag gunge leen ba xëy liggéey bi ngeen tàbbi seen loxo, ngeen wéyal ko mu dem. Li sëñ Muntaxa di wax rek ba àjjana rek, incha allahu rabbi. Kon Daaru Xaddim 2000 mètres carrés yi ñuy foofu. Kaolack Yàlla def na daara ji am na fi ñaari site. Ndax dañu amoon projet ne mënoon doon daara ne damay liggéey Sëñ Tuubaa te di dëkk ci luyee 40 ans, 50 ans, boo liyee fële xëy borom soxla ko nga déplacé demaat fële. Kon loolu jàpp nañ ne du xalaat. Sukkandiku it ci li sëñ Abdoulaye waxoon ne daara ji na doon barabu jaamu Yàlla. Barabu jaamu Yàlla ñu jël si misaal jàkka. Jàkka est-ce que des koy luye, des koy àbb? Kon luñ koy def, des koy moom rek. Kon ñu ne gars yi nañu am projet fu ñu am daara mu taxaw taxawaay jàkk, kon nañ ko moom, nañ dañ ci luye ak àbb. Kon ñu si lañ lancé projet chaque année une daara. Daara ji ñu am daal at mu ne nañ fi fexe at mu jot ñu wut benn daara. Ci ba Dakar jàllee, Touba jàll, ñu ne Kaolack c'est la plus grande cellule, nañ ko wutal daara. Yàlla def moom it ñu wutal ko daara joo xam ne 15 sur 25, c'est 275 mètres carrés à Touba Ndorong. Moom jënd ba ak mutation bi àgg na si 3 millions. Yàlla def na taxaw nañ fa it R plus RDC bu mat, kule nañ lépp, magasin bu mag ma nga fa ba bâche bi ay rangien bagage yu bari actuellement mi ngi foofu. Karal nañ ba pare, électricité jàll na, plomberie jàll, yëpp jàll na. Xanaa la fa des yaakaar naa mooy peinture. Yàlla def na li xew Dakar ci internat ba ñu fay jàng alxuraan suba ngoon xasee yi, xew Touba gii xew na it Kaolack. Sëriñ daara baa nga fa, fa lay fanaan, ndongo yaa ngi fa nekk di jàng alxuraan suba ak ngoon, di fa jàng xasaayid, kon di fa liggéey Sëñ Tuubaa. Kaolack googu it bii moom lañ ko jënd. Yaa Yàlla taw féexaluñu nag kenn si mbokk taalibe ko xam ne impôt dama ne baaxee ñu fa 237 mètres carrés yoo xam daara ji la ko may. Kaolack moo am nañ seen bàyyi ba bàyyi bi génn au nord histoire Daaru Xudoos. Boo amee bàyyi nag, bu la nee nga def ko titre foncier. Ñu ngi si étape titre foncier, mooy li ñu tuddee cession définitive. Yaakaar naa dernière signature moo si des pour cession définitive. Kaolack day jógee bàyyi doon titre foncier. Bàyyi li muy firi mooy état bi moom suuf si dala koo luyee, nga ko fay redevance annuelle. Titre foncier nag mooy yaa moom, da nga ne jaay ma, état ne la jaay naa la. Touba gii bàyyi la woon ci ay jamono tubaab la bi Abdoulaye Wade ñëwee la ko def lan TF, titre foncier, alal Sëñ Tuubaa la. Zircon bu fi jógee, alxuraan bu fi kii, pétrole bu fi kii, kan moo ko moom? État Sénégal nag ñeme na ko revendiquer. Loolu mooy titre foncier, Sëñ Tuubaa ko moom. Yàlla def na Touba gi titre foncier la. Kaolack nag ñu ngi si tànk titre foncier, yaakaar naa balaa yàgg seen kayit dana tun génn doon titre foncier. Bu loolu jàllee it ñu am Pout Yadde. Ci Pout la, ci biir Yadde daara ji am na fa lu tolloog 2880 mètres carrés yoo xam ne 16 parcelles la, fukki parcelles ak juróom-ñett, juróom-benn yoo xam ne nekk si li nga war a nekk dafa yemut ak dara. Wax naa fi sànq ne Sacré-Cœur quartier résidentiel la, ay oto la ko wër. Pout Yadde yi kim jaar dafa amoon conférence bi mu doon def ci résidence Mamoun, ñëw fa jàkka ji nodd, mu dégg ko bëgg a julli si. Bi mu ñëwee dugg si jàkka ji julli si, après gis si ndongo yi, si la yéeg si biir visiter daara ji ay internat bi. Après si la yéeg si kaw au niveau administration ne man kat dafa am yéen ay pàkk yu ma am. Amoon si yéene liggéey Sëñ Tuubaa, doon seet ñu mel ne yéen ñi nga xam ne dañu mën a def daara alxuraan ak jàkka. Ñu ne ko wokk bu tombeek lan la geesu, ñu loolu rek lay wër. Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg a liggéeyal, fàgg fi loo xam ne toutes les générations bu ñëwee, bu ñu mënoon daara koñ bu ne dañ fa def daara alxuraan, koñ bu ne laa fenn fu nekk dañ fa wut loo xam ne Sëñ Tuubaa ko moom, nekkal fa Sëñ Tuubaa, di fa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yàlla def ñu ne ah loolu tawfeex la, mu ne kon nañ joxante rendez-vous le week-end prochain boobu. Ci lañ def délégation dem déplacé ànd ak moom ba Pout Yadde, Yadde la ci biir Pout la. Bañ fa demee mu ne ñu kat quatre parcelles yii Tiim penc mii jox naa leen ko àddiya, ndax li ngeen liggéeyal Yàlla gëm naa ne war ngeen ko man def. Yaakaar naa Baye Mor mi am xam na ko. Ah, ñu ne ñun kat, ah, gannaaw moom fii lotissement pare na ba noppi te loo bi 16 parcelles la, jox ñu 4 parcelles àddiya mu tiim penc mi, léegi 12 parcelles yi lañ soxla. Mu ne ah, loolu de amul problème moom. Ñu wax si ba à autour de 8 millions, mu teg si du ngeen ko mën a fayee. Yàlla def na suturaal nañu nag ba suñu digganteeg moom féete na boor, fay nañ ko ba pare. Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Léegi bi Kaolack jàllee ñu ñëw Caajaay. Caajaay mooy lañ waxoon rek ne chaque année daara rek. Caajaay 500 mètres carrés lañ fa am, boo xam ne moom it 2 millions 500 lañ ko jëndee, plus mutation yooyu dana àgg 3 millions. Yàlla jënd moom it tàmbali nañ liggéey ba. Bâtiment bi moom daanaka rasé na, douche yi man leen féete na boor, fosse yi moo des tuuti, mur de clôture pour na ba mu doon benn bunt nga xam ne yaa teex ci temps yi day tëj moom, tëj daaraam. Léegi xam naa kulee rek ko dese, na wàkk defoon lay def rek, bu kulee tuuti wala mu def ko kii rek dem toxu. Àll sëñ Tuubaa la, sëñ Tuubaa ko moom, te boobu noppee it ni am fii daara yëpp rek ak ba Kaolack bu mujj bi, daara alxuraan jàng fa, ndongo yaa nga formation baa nga fa, defar nit a nga fa, defar murit a nga fa, tegu si aw yoon. Si turu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Moom ay mutation même pare na si kayit bi sax bi ñu ko defee dana mutation en cours, waaye mutation pare na. Bi ñu defee tournée àgg ateex jox nañu kayit yëpp, ñu bind si Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Jóge na si kur kañu ko abaloon, kañu ko jaayoon, tabbi si biir turu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Julli dafa jot, kon ñu julli ba noppi. Kon yaakaar naa ñi ngi woon ci Caajaay. Bi Yàlla defee Caajaay it barab boobu ñu wut ko muy daara ji nga xam ne yaakaar naa ateex fi mu toll nii day tëj daara, te Yàlla def na fa mu nekk actuellement nii fu ñu abal la, daanaka benn néeg moo fa nekk ak mbaar. Waaye yaakaar naa incha allah léegi balaa yàgg rek mu tàbbi si daaraam ak i ndongoom, ndongo daara yi di jàng alxuraan, jàng xasaayit ak liggéey Sëñ Tuubaa. Li ñu dal Kaolack nag dañoo dal Caajaay. Yàlla def na it tawfeex gu rëy dawal na fa lu tolloog 1200 mètres carrés yoo xam ne it dañu ko fa xéewale, baaxee ñu ko ngir jëm Sëñ Tuubaa, muy 4 parcelles de 300 mètres carrés, 20 sur 15, muy 1200 mètres carrés. Loolu yëpp si tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Moom it délibération yëpp pare na, jeex na. Ateex yaakaar naa jébbale na ko, ndax mutation lañ defoon ci kayit bi, waaye loolu yëpp Yàlla def na sotti na daal. Caajaay am na boo xam régularisation lañ defoon, waaye Yàlla def na sotti na. Yàlla def na Poroxaan it dara am na fi toll ak 2000 mètres carrés nga xam ne da koy jënd, ndax sëñ bi ma sëñ njëkkoon nañu fa jox barab sax, ba ku ne xam ne fa la ñu doon faral di defee Poroxaan, kër sëñ Muntaxa la. En 2009 la ñu ko joxoon. Lii di firndeel aussi ne suñu diggante ak sëñ Muntaxa yàgg na, 2009. Kon 2009 la ñu joxoon barab boobu pour ñu fay def li nga xam ne moom mooy màggal Poroxaan. Mais li jiitu mu ñu koy jox nag, fekk na sëñ bi jox ko njabootam. Ku ne gis ne at yi passé seen borom ñi ngi tàmbalee di def ay tabax. Ci lay wax ne am barab nag mënta ñàkk foofu, ndax Touba Poroxaan ngay wax, gannaaw dëkk bu xam ne moom dana jël li muy jël si ay nit bu weesoo Touba, màggal Touba daanaka Poroxaan la. Gannaaw day liggéey sëñ Touba nag, ku ne sëñ Touba na soxna Bousso. Kon ñu ne foofu it nañ fa wut. Yàlla def daara jënd na fa 2 millions la ko dikkee, 2000 mètres carrés, muy 4 parcelles de 500 mètres carrés. Yàlla def na it loolu tawfeex la. Bi ñëwee si Poroxaan ren gi nag, mel na ne lépp fayoon nañ ko, loolu lañ jàppoon. Mais ki nga xam ne ci moom la jaar muy Mayacine Seck nee dese na 150 000 des na si. Kon loolu yaakaar naa des na ko lijjanti pour loolu mën a féete boor, mutation yi mën a demit. Léegi nag am na 4 parcelles yi dafa war noon ànd yëpp doon benn bloc, mais bu ñëwee si màggal Poroxaan gi ren mel na ne benn parcelle bi am na ku fa commencé woon def dara. Léegi ñuy xool nag ni mën a jëlee fay ko, fay dédommagé ko penam, mu jël parcelle bële. Léegi daara ji am 4 parcelles yoo xam ne yëpp day lëkkaloo. Foofu des na yitte yoo xam ne nag Mayacine Seck Lañ ci war a àndal pour mutation yi mën a féete boor carrément, lépp nekk tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Yàlla def na it bi foofu jàllee Kébémer, Kébémer it daara yi am na fa moom it lu tolloog 20 sur 15 lañuy wax, 12 sur 15 muy Kébémer. Foofu it ni mu defee tawfeex la rek pour wane ne boo nekkee si li nga war nekk tawfeex la rek. Kenn ci membre yi amoon yéene lool wutal daara ji, membre Kébémer la, wutal daara ji daara, mu am yéene. Kon pas-pas amut, yamut ak dara. Murit moom lu mu deful si moom la, lu mu yéene rek Sëñ Tuubaa mën nga ko jàppale. Bi mu amee yéene nag, gannaaw moom côté Kébémer la ne, gis daara Kébémer dafa nekk si biir kër, mu am yéene wutal daara Kébémer. Yàlla def mu doon tukki, am terrain bu mu amoon jaay ko. Bi Yàlla defee mu tukki nag, xelam demaat ci loolu mu amoon yéeneem jooja, mu waat waaye ci ko jaayoon terrain bi naka dama bëgg nga jaayaat ma terrain bi. Waa ji nangu jaayaat ko terrain bi ci 2 millions 500, mu di ko jox, di ko jox, di ko jox ba 2 millions jox ko fa. Yàlla def ku ne xam ne at yële passé Covid dugg na fi, moom sax amul yoon yéene wax ko daara ji, waaye daanaka si ñoom moo sëñ Xaadim Balla jaar, moom moo am yéene jooju, moo ñu ko yëgal sax dañu diw de lii moo doon yéeneem, liggéey na si ba dox 2 millions, ah 1 million 500 la ko jëndee, 1 million 500 la ko jëndee. Waaw, léegi ñun moom li ñu si joxe rek lañu kii, 1 million 500 la ko jox, la ko jox. Kon joxoon na ko 1 million, mu des 500 mille yoo xam ne daara ji moo ko jël en charge. Bi ñu ko Xaadim ba waxee lañ jël loolu def chèque dem mottali loolu, kayit yaakaar naa jox nañu ko. Loolu it feeñ na si barki dem si tournée yi bi ñu koy def rek, muy ngaay ngaay li xew Kébémer moo fa xem, maam moo fa xew, membre la boo xam ne moom it foofu la newoon tukki. Suñu tournée bi ñu def ngaay dañu fa teere xéewal gu rëy, teere la ñu fa jox bu 500 mètres carrés boo xam ne am na fondation ba pare, addiyee Sëñ Tuubaa, kayit yi jox nañu ko, délibération mi ngi ak ñun. Kooku it ci turu membre ba ko moom am membre ko joxe mooy incha allah mooy it fii ak semaine prochaine dañ def mutation yi mu nekk au nom de Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Kon yaakaar naa lii ay tawféex la yoo xam ne lépp Sëriñ Tuubaa lañ ko fàggul, fas yéene ko liggéey Sëriñ Tuubaa moom rek moo ko moom. Li ñu si mën a dimbale nag mooy fas yéene ba defoon ko tur woo xam ne si tur association boo xam ne Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal, ñun ñëpp ñoo si yem. Loolu Sëriñ Tuubaa dimbale ñu réussir ko. Lii nag buñ ko waxee ñu bari, te wax naa sànq ne laaj ñu fi kenn dara, te pourtant ñu ngi taxawal lu bare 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 bare. Loolu it ndimbali Sëriñ Tuubaa moo fi feeñ rek, dikk si lu bari. Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ku ko dégg xam ko ak dégg koog lan xasida, xasida yi rek ni ko sëñ doon wax, xasida yi rek, xasida yi ñooñu wàllu zahir te ñooñu wàllu baatin. Xasida yi sëñ Saliou mii nga xam ne si ak xilaafam la daara juddu, moo wax sëñ Tuubaa ci boppam moo booleeg yéen liggéey si xasida yi. Ba mu wàccee liggéey, sëñ Cheikh Saliou mii di xalifaam lu mu si rek yéen suñu borom den seen defal xusuusiya. Kon fu ñu tuddee njàngu xasida yi rek xel yëpp jëm si kan? Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos it daana nekk fii Daaru Xudoos di jàng, am njàng mu ko jege lool. Gars yi daan leen def ñaari màggal, ñaari gàmmu. Muñ gàmmoo woon sëñ bi waat leen ay xorom pooleeg meew ak lu ne lañ leen mën a jox pour baat yi mën a nangu. Sëñ bi la mu daan wax mooy li ngeen doon jàng daa mel ni fii ngeen ko jàngee. Teg si it moom sëñ Saliou moo ko wax, fu mu dégg njàng mu neex damay jàpp ne sama gaay yi, baatu gaay yi nga xam ne li njëkk a def si xasida yóbbul ko ko fekk ko njuróor, mooy li njëkk a def produit si ay cassette, ay cassette la doon, cassette yi genre cassette play yooyu la ko. Ma nga fekkee njuróor ne ko Mbàkke ñun de dafa amoon njàng moo xam dañ ko taataanoon, bëggoon ko yaatal si murid yi, bëggoon na balañ see def leen ñu indi la ko Mbàkke. Sëñ bi ne ndax lu ko dégtal am na fi? Ñu ne ko waa am na fi, xanaa sawara. Lu ko dégtal mooy magnétophone bu ko mën a teg.
Ñu ne ko waa am na fi, waaye sawara mooy batterie. Jamono boobu amul courant, njàppandal boobu amul courant. Mu ne ndax dana fi am? Ñu ne ko waaw, dana am sa jaba marché ba. Ñu dem jëndi batterie, ñu génn magnétophone bi, dugal batterie yi, dugal kas yi di taal. Mu nekk si njoowaan gi di ñëw, mu woo ndongo daara yépp ñu ñëw. Ñun ñu ngi toog, ndongo daara yaa ngi toog. Lu ñu tegoon, dama bëgg ñoom ñii di rey si njàng mi. Fi jaar nañ fa ak moom. Kon loolu it mooy dimbale ba li fi am lépp ma ne xasida yi. Xasida yi mooy indi lii lépp si liggéey bi. Kon mel na ne lam ñu waxoon suñu borom moom boole ak yéen liggéey ab liggéey si xasida yi, loolu fu wuy si ñëw. Nam ñu wuy si nag si fànn yëpp, fànn yu bari la. Fànn gi si njëkk, ku ne xam ne dañ daan toog di dégg suñ njàng mii nga xam ne mooy njàng ñëpp gën ko miin si asiru mii mu tas si àddina bi. Koo woo téléphone nga dégg ma asiru wala nangam, murid yi bëgg si adhéré si. Non baax na, baax na. Léegi gars yi daal mais ban waaye moo war a jël suñu asiru yeeg suñu sindiid yi di ko dugal si dalal tool yi rek. Ñi naan diwa est-ce que waa ji ñu doon produire la, kenn xamul kan la di ko war nekk rek. Sëñ Tuubaa moom boo nekkee si li nga war a nekk, li ñuy wax tawfeex. Xam nga tawfeex mooy lan? Dañ ne mooy dañ ko misaal nit ki war a xëy, war a dem foo xam ne fu sori la, fu diis la, fu metti la, waajal li mu war a waajal léppam, fa seen def ay attends pour wuti ko. Bi mu tegee tàngal si buntu kër gi rek loolu fekk si ko. Loolu mooy tawfeex. Loolu tax Sëñ Tuubaa waxoon ne raafaqtu fi xidmati tawfeexi xaaliqinaa. Liggéey bi ma doon liggéey li yàlla tase naa fekk tawfeex yàlla mi ñu bind. Tawfeex Sëñ Tuubaa yi ñun wóor nañu nag raafaqtu fi xidmati Cheikhul Xadim bii tawfeex Cheikhul Xadim. Wóor nañu liggéey bi ñu liggéey Sëñ Tuubaa tase na tawfeex Sëñ Tuubaa. Tawfeex gi nag feeñ nañu si xasida yi. Bi ñu wër kooku kan la ak ku mu war a doon, yàlla dem ndekete sëñ bi dañoo womat waa ji ba mu ñëw, moo ñu woo, moo lijjanti numéro yi, ñoo ko doon wër ku mu doon ba ñenn naan est-ce que du diw, est-ce que du diw, est-ce que diw ne ndax moo ñu li suñuy numéro, moo ñu woo, moo ñu tegtal. Boobu nag ndekete moom yàlla def na moom moo njëkk noonu def lii ñuy wax dalal ton, njëkk ko signé avec Sonatel aussi. Ba mu ko defee Sonatel miinu ko, daanaka machine bi moo ko njëkk noonu def, di ko installé, di ko defar. Signé ak Sontra ak Sonatel contrat boo xam ne mbooleem jàngkat yi, moo xam diine la ba si waykat yi, il a signé un contrat avec Sonatel, kenn ku nekk mu la jox way. Ci loolu nag la dugaloon Sonatel. Mais si biir contrat bi mu def ak Sonatel da ci am TVA 18%, am si leneen loo xam ne it dafa jëm ci BSDA. BSDA mooy ki nga xam ne ki way way wi kooku la moo ko moom, auteur bi, droit d'auteur, BSDA, Bureau Sénégal des droits d'auteur, ki way way wi moom loolu. Léegi nag moom chaque année, chaque mois ñi ngi koy dagg di ko yóbbu loolu. Léegi mu ne gannaaw fële nañ ko yóbbu te ñu bari ay waykat yi rek lañ ko mujj jox, naa seet seen borom, ñoom ñu dem jëli ji loolu. Lii mooy ni BSDA. Si lañ jox wut suñ téléphone ba woo ñu nañu dama signé contrat seeni produit avec Sonatel. Si biir contrat boo mu signé nag dañ may dagg à chaque fois, am na pourcentage boo xam ne ñu ngi leen ko reverser au niveau du BSDA. Loo tax mu leen doon wër pour teg leen si aw yoon woo xam ne da ngeen mën a jëli loolu. Yàlla def ni mu def si yitte ju mat sëkk, ndax pour nga am ñu reconnaître au niveau du BSDA, faaw nga am une attestation bu télé wala rajo boo xam ne day wax ne mi ngi teg say produit. Dem nañ si télé Mouride yi ci tënk bu gaaw, daanaka sottiwul. Moom moo ñu lijjanti loolu, lijjanti ko au niveau de la TFM, moo ñu ko lijjanti ba ñëw jox ñu ko.
Teg ñu si ab piste boo xam ne si la Yàlla dem ba daara ji li nga xam ne moom mi ngi ko doon reverser foofu ñu mën see jot. Bi ñu jotee ba loolu ba noppi, après ñu ne Sonatel ñun produit yooyu ñoo ko moom, naka lañ def ba jot si? Mooy bind leen. Bu ngeen bindee, ndax moom contrat da lay wax ne yow yaa moom produit yi, déclaré nga au niveau du BSDA ba yaa ko moom. Ci lañ bind, Yàlla def loolu it ñu jël ko reversé ko si daara ji. Daara ji def contrat avec Sonatel, la produit yooyu moom doon la mu doon am ci loolu versé ko daara ji. Fekk na daara ji def na un contrat entre deux personnes morales, la Sonatel SA ak ki nga xam ne mooy Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Kon lii mooy tawfeex gi nga xam ne ci la loolu tàbbi. Bi loolu amee nag ñu ne ah xasida yi kan mooy auteur? Sëñ Tuubaa. Kenn mënta am droit d'auteur ci les xasida 100%, déedéet. Soit da nga doon compositeur, fent nga way, nga mën si am 50%. Waaye ñun léegi-léegi sax àgguñ ci darajey compositeur. Li ma koy faral di wax, moyen bu lu ñuy wax sëñ Massamba wala ñu ne Assirou Abdou Khadir Gassama. Kon mel na ne am na compositeur Abdou Khadir Gassama, kon imitateur lañ. Imitateur mooy koo xam ne day roy am njàng jaamur. Kon kooku mën a am na am fexe ba am les droits 100% si xasida, kenn mënu koo am, ndax auteur bi Sëñ Tuubaa la tudd, tudd keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Kon li nga mën a def mooy effort bi nga mën a def comme compositeur am 50% wala comme imitateur am 25%. Mais teewul loolu it ñu xam ne lu mënti doon dafa war a tàbbi ci biir liggéey Sëñ Tuubaa. Gannaaw xasida yi ñoo ko jur, ñun ñii ak génération yi ñuy topp ak ñëpp ñëpp si war a bénéficier wu. Kon nañ fexe orienté ko ci foo xam ne ba àddina fay ku ñëw teg sa bët. Na boo ko dugaloon ci gàmm wala màggal rek da nga koy lekk mu rees. Te li ñuy faral di xasee ñun fii Hizbut Tarqiyyah naan ñoom lekk naan rek lañuy def, dañu koy faral di xasee. Ñu ne nag nañ fexe ba def un programme d'investissement, nañ amal dëkk ña amal njariñ dëkk bi. Nañ amal njariñ dëkk bi mooy dañuy weesu événement yi ñuy def, màggal ak gàmmu, togg lekk naan. Nañ investir si dëkk bi loo xam ne ku ñëw gis ko, defal ko Sëñ Tuubaa, ndax dëkk Sëñ Tuubaa yi, waa kër Sëñ Tuubaa yi, te ñun waa kër Sëñ Tuubaa la, ñun ñoo ko war a taxaw defar ko, ñoo war a taxaw murid yi nga xam ne ñoom lañ àndal jàpp si. Loolu moo waraloon daaw ziar bi 100 millions la plus lan une ambulance plus 128 tonnes de ciment. Ambulance la ko waroon ci œuvre sociale boobu la dugg. Ñu ne nañ fas yéene gannaaw bi ñu defee études yoo xam ne jëm na ci forage wala poste de santé wala centre de santé, ñu ne loolu di diis ndar xëyul sotti, boo tàmbalee tuuti rek nañ tàmbale. Léegi ñu ne daaw nañ tàmbale avec une ambulance, ambulance boo xam ne dafay ñëw ñu indil ko Sëñ Tuubaa, mu nekk si di jariñ nit ñi. Waaye Yàlla def na tax feex gu rëy rëy rëy, ambulance bi fanaanul ko roog si ziar bi, ca guddi gi la dem tiib, fekk sëñ bi yitte woon na ko lool, ambulance bu dem tiib. Yaakaar naa ko taxaw fii nga gis bi seen mu romb la diggante tiib ak tey. Kon loolu liggéey la, liggéeyal Yàlla la. Nit dana toll diggante foo xam ne dana soxla secours, ambulance yi baax, kon mën naa sauver benn vie. Kon am na njariñ nga xam ne xidma mooy loolu. Yow da ngay génn sa bopp, ndax dañoo jaamu Yàlla ñetti grade la rek: taaxaat, xibaadaat ak xidma. Taaxaat mooy bi ci gën a néew, li Yàlla digle nga def ni nga ko defee rek. Xibaadaat ne li Yàlla digle da nga koy def ba noppi sof si la ne loo xam ne yaa koy sof togg sa bopp. Xidma nag mooy lan? Da nga nekk service nit ñi. Sëñ Tuubaa bi li tax mu tudd Xaadim Rasuul, service nit ñi li am yëpp loolu ko may de, waaye du doon jëm boppam dese. Sabla neen ba muy dem si géej gi toll na foo xam ne ñu bari bu ñu fa àggee yemal seen liggéey lañuy jàpp ne moo war a wàcc, waaye du ñu def ne sof si dara war na. Foofu la riir ne dem mu liggéeyal borom. Kon ñeen nañ nekk si xidma te ëllëg yow xam ne Sëñ Tuubaa wax bu suñ borom jëlee siraat gàcc ko si kaw jahannama, ay na ahlul xidma lay wax, buñ ne ñu ngi nii ñu ne udxulul jannata bi xayri hisaab. Kon bëgg nañoo bokk foofu. Kon nañ ko def un fonds d'investissement boo xam dañu mën a dimbale ñu jëndi daara, di tabax daara, mu nekkal fi Sëñ Tuubaa, nekkal fi njaboot Sëñ Tuubaa, di daan centre de formation.
Du doon fu ñuy tabaxee nit, fu ñuy defaree nit, ak fu ñuy defee musulman bu correct ak jullit xàqan ak murit boo xam ne bu tegu si aw yoon la. Kon nañ investir foofu te suñu màggale, suñu gàmm ak suñu leneen, ñu fas yéene làmb suñu poche di ko def, ndax murit dafa war a joxe addiya ak suñu siyaar, ñu fas yéene ño jële suñu poche di ko def. Te loolu li xasida yi jur nañ ko dellawaat ci biir liggéey bi, nga xam ne génération yëpp ñoo ko wokk. Ndax lii est-ce que suñu doom du ñu ñëw jariñu ko, suñu sët du ñëw fekk ko fi, suñu sëtaat du ñëw fekk ko fi? La preuve mooy Kaaba gi kan la woon? Seydina Ibrahima. Ba léegi mi ngi fi nekkal fi Yàlla. Lii it fi mu ci dañu fas yéene mu nekk fi, sax fi, nekkal fi Yàlla, di fi liggéeyal Yàlla bu faw rek. Kon yaakaar naa loolu mooy li ñu ko investir, muy loo xam Dalal Ton la, moo xam SODAV la, moo BSDA, lépp la ñu fexe ne ba muy dugg ci compte yoo xam ne compte Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss lay doon. Fekkee Sonatel la fa jógee, virement bancaire la. SODAV la fay jógee, chèque lay doon, defal ko procuration ki nga xam ne mooy trésorier, ñu koy dugal ci biir liggéey bi, mu delluwaat ci biir liggéey bi ni mu war a tëddee. La sa des ci xéewal nag mooy loo xam ne ñëpp xam nañ ko, mooy lu ñu tuddee économie numérique. Économie numérique nag dara Jésus YouTube bi day mbokk taalibe yi Daouda Sall la, daanaka ci moom la jógee sax. Mu ne yéen ni ngeen sonnee màggal gu ne ngeen def, benn waaye taxaw fële rek yor connexion am, yor ordinateur am, bu ngeen jàngee mu nopp mu jël utiliser, monétiser. Li ma koy faral di wax rek mooy golo di bay, golo di bay baabu dunde. Mbokk taalibe ñëw nañ fexee ba dëgg dëgg moom gannaaw golo di bay baabu dundee la, te ñun dañoo war a liggéeyal Yàlla. Am na chantier yu bari taxaw na suñ karaw, nañ fas yéene loolu ñu rentabiliser ko. Ni ñu koy rentabiliser nag, ci lañ créé la chaîne YouTube Xassayid TV l'officiel, monétiser ko pour suñu produit muy jaar foofu. Loolu nag moom kenn mënu xam ni lay tëddee, na lay tëddee. Yaakaar naa sëñ Moussa miin na ko bu baax a baax en fonction nombre de vues yi. Foofu c'est connecté directement ci banque bi ñuy wax CBAO, nga xam ne moom c'était uniquement pour lépp loo xam ne jëm na ci investissement. Mboolem compte yi fi nekk it amul benn compte boo xam ne it compte personnel la. Compte yëpp ci tur Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss la ne. Compte boo si gis bii nu mu néew na dana am ñaar signataire, muy compte bis nga xam ne am na fa ñaari compte, ñaari signataire la, mooy le président et le trésorier. Ñu daal beneen compte boo xam ne compte CBAO moo xam ne compte d'investissement, nga xam ne fa la loolu yëpp di dugg investissement bi Daaru Tubaab yëpp, compte bi, compte boobu moo ko géré. Ñu ne nañ ko wutal ñetti signataire en plus du président, en plus du trésorier, nañ si dolli koo xam ne Mamadou Diakhane lay doon, en plus nekk ñu ubbee ko it ci banque boo xam ne moom fa la ne, xam dana mën a suivre compte bi lépp, en même temps signataire lay doon. Ba fii ba mu jàll, ba fii yëpp jàll, amul benn contact boo xam ne jënd na ko te moom moo ko signé, amul. Terrain Tivaouane Peulh bi bañ koy jënd moom moo ko signé 20 millions yi, amul lenn loo xam ne def nañ ko te jaar foofu. Yàddee lañ fa jënd 8 millions bi ñu ko soldé, compte moo ko fay. Waaw, 500 000 yi yu xam ne mooy Daara Kébémer yi ak yooyu moom bu ñu si àggee dañ xam ne bari na bari na bari na ba yëpp noonu la tëddee daal. Kon nag ñu xam ne mbir yi nekk si li nga war a nekk rek mooy li nga xam ne mooy li l'essentiel. Boo nekk si li nga war a nekk, Sëñ Tuubaa dina la dimbalee si loo xam ne li am solo rek mooy la sëñ Cheikh Mbacke doon wax. Ay mbooloo bu ñu àndee dañ leen laaj luñ man di ko def fuñ xam. Dégg naa benn mbokk taalibe vocal.